Bismillaahi. Naafi teg tey gi di tey jii ci guddi ji, guddi fukkeel gi ak juróom-ñaareel, ñaari fukki rakka ak ñaar lay doon, fukki rakka ak ñaar, fukki rakka ak ñaar. Dangay def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal ba mat 12. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu ñaari yoon, teg ci qul huwallaahu ñaari yoon. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul huwallaahu ñaari yoon. Moo tax mu ne guddik fukkeel ga, guddik fukkeel ak juróom-ñaareel ga, ku ca julli fukki rakka ak ñaar, bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul huwallaahu lu ci ne ñaari yoon. Njariñ ji mu ne des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub ka njëkk a gëm Yàlla ba ci ka mujj gëm Yàlla, ba ci ka mujj gëm. Mu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, mu nekkoon ci njàqare des na wuññi njàqare la, te des na ko musal ci sawara. Guddi googu nag ba tey ñu fàttali na guddi suba, guddi gi tey mooy toll guddi ba 17 yi, mooy guddi bisu Badar. Bëccëg bi du toll ak bëccëg bi xare Badar ba amoon. Kon ñu sàkku ci mbokk yëpp ku man ñu waay man ci Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi, tàmbalee ko tëjëb ko, addiyaal ko waa Badar ak sëriñ bi. Ku man itam xasida ak sëñ bi gëm dajale seeni tur di leen ci ñaanal, muy nasma ahli badrin, asma ahli badrin. Ku man itam mu jàpp ba sell, jublu xibla, toog jàng ko benn yoon ci yéenay jaamu Yàlla ak liggéey leen ci ak addiyaal ko sëriñ bi ak ahlu badar. Ñu koy sàkku ci mbokk yëpp ku man loolu waaye man ci addiyaal leen ci xeeti